Salaamaaleykum mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV ci émission Dalal Ndaanaan yi. Te ñu dalalaat champion ndaanaan Amul Frein. Mu ngi noonu, mu war a leeral lu bari nag tey. Waaw, am lu ma gaay yóbbante ci moom affaire yooyu, mais balaa ñu ko jox mu noyoo, dañuy dugal publicité Ngoye TV, après doog ko jox mu noyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ngoy, yéen waa àdduna. Képp koo xamante ne ni abonné go rek, dawal si Ngoye TV nga dem abonné, nga mën di seetaan lu ñu mën di dugal, nga dem seetaan ko. TV, c'est meilleur. Ngoy TV, c'est meilleur. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Acca, Amul Frein, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ci loo ne?
Maa ngi leen di sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm bu baax a baax.
Acca, noyul mbokku internet yi safoo di seetaan Ngoy TV.
Waaw, nuyu naa ñëpp, bëgg ñëpp, ziare ñëpp. Waaw, kontaan ci invitation bi. Waaw, di leen ñaanal yéen invitation. Di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp.
Ok.
Waaw.
Acca, Amul Frein, ba ginnaaw ba nga noyoo ñëpp, ñu ngi lay fay bu baax a baax, waa Ngoy TV ak ñiy seetaan Ngoy TV. Lan moo waral Amul Frein?
Waaw, Amul Frein, lu ko waral?
Waaw.
Tur la bu ñëw rek daanu ci man quoi. Waaw.
Ok, yaa ko tudde sa bopp wala dañ la ko tudde?
Non, gars yi ñoo ma ko tuddee rek.
Gars yi ñoo la ko tudde?
Waaw.
Mais laajoo leen itam lu tax ñu tudde la Amul Frein?
Non, laaj laa leen ko.
Luñ la wax ñoom?
Luñ ma wax?
Waaw.
Non, daa dama amul frais rek. Dama dem rek.
Da ngay dem rek.
Waaw. Ma taxaw quoi. Waaw.
Mais est-ce que loolu it wóor na? Koo xam ne amul frais, da ngay dem rek sa waay, est-ce que wóor na?
Non, war na ci man. Waaw.
Acca, Amul Frein, lan moo la dugal ci làmb?
Lamb li ma ci dugal?
Waaw.
Waaw, xanaa bokk ci sama xol rek. Ak doon ko it aussi. Moo ci dugal quoi.
Ok.
Waaw.
Da nga am mbokk muy bëre wala da nga ko doon ci say waajur wala da ngaa mag rek mu neex la rek nga dugg ci?
Non, dama ko doon ci samay maam nag, samay maam laa ko dondee.
Ah, say maam.
Waaw.
Ok, mais Amul Frein mu ngi bëre quoi, ñaata combat la am?
Fu ma nekk nii nii.
Waaw.
Maa ngi ci neuf combat.
Neuf?
Waaw.
Ah bon? Ah, yow kon gars yi dañ lay tooñ rek, mais champion nga. Ñaata victoire?
Man maa ngi ci huit victoire.
Huit victoire, deux défaites, benn défaite.
Benn défaite la am.
Ah.
Waaw.
Kan moo la daan?
Benn boy moo daan.
Fu mu Cheikh Ndiaye.
Ku ñuy wax Cheikh Ndiaye. Waaw.
Ok, mën nga ñu limal kan ak kan nga daan ci neuf combat yi?
Na ko waaye non, est-ce que loolu jar na lim?
Ah.
Bàyyi ma bàyyi leen.
Limal ñu ci rek ñu xam ñi nga daan.
Ñoo ñu ma daan xam nañ quoi.
Ah waaw, mais comme waa ñiy seetaan Ngoy TV itam, comme wax nga am nga neuf combat.
Waaw.
Te ñun xamuñu kan nga daan. Bëggoon nañoo xam ñaar wala ñett ci ñi nga daan quoi.
Non, doomu séeréer bi, doomu séeréer daan na ko.
Doomu séeréer.
Waaw.
Ak kan?
Ak nacc nacc daan na ko aussi.
Naaj ak kan?
Foli it daan na ko.
Ah.
Waaw.
Ok, ay combat nommé la woon quoi.
Man na Bambey.
Bambey.
Waaw.
Ok, mais Amul Frein, lan moo tax gars yi mënuñ laa gis ci mbapat yi ngay mbapat?
Non, dama paregul pour mbapat rek. Waaw, su ma paree moom ñëpp xam nañ Amul Frein ñëw na quoi.
Ok.
Waaw.
Da ban côté da nga parewul, maanaam ci physiquement wala mystiquement wala lan?
Non, dama paregul rek. Waaw, su ma paree damay ñëw.
Ci mbapat mi quoi.
Ci mbapat bi daa lu may xaar rek. Bu sotee ma ñëw ci mbapat bi, gars yi xam ne Amul Frein ñëw na quoi.
Ok.
Waaw.
Mais Amul Frein, gars yu bari dañ may laaj ne Amul Frein mbëru comédien la quoi.
Non, gars yi dañuy wax rek bëri comédien la.
Waaw.
Waaw.
Lan moo tax du est-ce que itam sa jëfin ci biir lam, xam nga fecc dukat aw na le, xam nga du loolu moo tax gars yi naan la comédien?
Waaw, loolu moo tax naan comédien la, mais ku ma ci jàpp ñi nga xam ne man dama comédien.
Ok.
Waaw. Ñu ma bëri ñëpp ñëpp xam nañ man dama comédien.
Ok.
Ma ñëw ci lamb ji, damay neex lamb ji, yëngal yëngu yëngal.
Ok.
Waaw, gars yi yaakaar man comédien la, mais suñu jàppante man ak yow nga xam ne kii du comédien.
Ok.
Gars yi dañuy wax rek.
Ok.
Bàyyi leen wax nañu ba wañ wax ji quoi. Waaw.
Taayale ñu déggante maak yow, nga ne ma éviter ma, gars yi dañuy wax rek. Dama bëgg a leeral. Amul Frein, lan la bëgg a leeral ci gars yi pour ñu comprendre?
Non, dama bëgg a leeral ci gars yi.
Waaw.
Moo dinañ bàyyi wax ji sa bi li ñuy wax ci Amul Frein. Amul Frein, mu ngi nii rek. Képp koo xam ne da nga soxla Amul Frein nga ñëw. Nañ bàyyi wax ji. Peut-être bi moom, peut-être bi dégg naa mu may laaj.
Non, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw ci Petit Reug Reug.
Waaw.
Waaw.
Gars yi instant ñu ngi fi, gars yi daal wax nañ dem ndànk quoi.
Ok.
Waaw.
Ok.
Gars yi nañ def ndànk, Amul Frein ñëw na te nee na moom day dem rek, contrôlé wul dara, moom dara lu nekk ci kanamam moom da koy yóbbaale ah.
Da ko yóbbaale, waaw.
Kon jeex na. Ñu ñëw ci gars yi ah, balaa ñoo ñëw ci champion bi nga tudd léegi, ndax léegi moom ndaanaan la to xele la to gars yi dégg naa gars yi am na jàppale bu garaaw bu mu am. Waaw, mais balaa ñoo ñëw ci moom, dafa am ku Ngoye TV dalal dem, muy doomu séeréer.
Ah waay.
Mu ne dëgg la, daan nga ko, nangul na la ko, mais instant nii nee na nga jàppale ko rek, nga may ko rawaas, ndax nee na ñi mu bëgg a daan, balaa moo daan kenn yow lay daan bu pare.
Non, loolu moom du ma ci wax lu bari quoi. Waaw.
Mais pare nga pour may ko rawaas?
Non, doomu séeréer moom du ma ko may rawaas. Boo naa ko may rawaas, dootuma ko may rawaas quoi.
Ah, lu tax?
Moom nu may laajee moom métti quoi.
Ah waaw, mais mber la rek.
Mais su ma man doomu séeréer kan laa ko daan, yàggul dara. May laaj rawaas.
Waaw.
Mais du ma ko may rawaas.
Mais est-ce que itam
Mais xam nga moo métti, la moo métti doomu séeréer. Doomu séeréer daanul kenn ci lambu ji, man kese la bëreel. Musul am combat, man kese la amal combat, ma daan ko, mu may laajaat. Xam nga dafa xam nga lu tax mu jël ma, boos la bëggoon, boos pour gars yi xam ko.
Ok, moo taxoon mu jël la.
Moo taxoon mu jël ma.
Yaa léegi mu jël la, yow it nga freiné ko.
Ma freiné ko, waaw.
Waaw, mais dafa dem ba ci biir nag, peut-être que xam na ne mën na laa daanaat, liggéey na lum la daane, moo tax mu lay laaj.
Mu may laajaat noonu ba ne ko mu jël combat beneen ko ne bu jël combat ba pare, bu daanee nit ñëw may ko rawaas.
Nga may ko rawaas.
Waaw, loolu du problème.
Ok, ñu ñëw ci champion bi nga tul léegi, Petit Reug Reug. Seen coow bari.
Voilà.
Chaque jour Amul Frein Petit Reug Reug, Amul Frein Petit Reug Reug. Lan mooy seen diggante yéen ñaar avant tout quoi?
Non, suñu diggante, non, man doomu séeréer kii nu mu tuddati sax.
Petit Reug Reug.
Petit Reug Reug sax xaw ma ko sax, moom moo ma xam quoi. Moom moo may laaj chaque jour, di ma wér. Fépp mu daje ci lamb mu may laajte.
Dafa am fu ngeen mos a jaar?
Am na mos nañu bëre, mos nañ tabaski bi, xaw ma korite bi.
Fan?
Suñu dëkk lañu bëre.
Nu mu demee woon?
Combat bi ni mu demee woon, man moom jaruma fen quoi. Combat bi ni mu demee woon, arbitre dafa soxla suñu diggante man ak moom ñuy bëre.
Waaw.
Bu ñuy bëre man ak moom, ma war ko ndombe, ma ko waree ndombe, ah, mu def quatre appuis. Yaa ngi comprendre? Ma bàyyi, ma bàyyiwee, mu yëg sama ndig bi, arbitre soufflé. Arbitre ne arbitre la ma wax, dama ne man soufflé ma combat bi de, yow yaa ko bàyyi, mais soufflé gu ma. Ma ko bàyyi ci la ma weer ndombe, daan ma ci seen ginnaaw boy yi.
Ok.
Combat bi noonu la demee.
Waaw, maanaam yow da nga jàppoon ne daan nga ko.
Waaw.
Fekk arbitre joxewul, soufflé wul.
Waaw.
Yow nga bàyyeeku, moom mu wer la ndombo daan la.
Voilà, noonu la demee nag.
Léegi arbitre jox ko victoire.
Arbitre jox ko victoire, waaw.
Ok, ndax man dégg naa nee na moom daan na la quoi.
Non, daan na ma. Nangu naa ko.
Ok.
Champion la, daan na ma, waaw.
Est-ce que du jël boobu itam, jël boobu mu la daan moom nga mënul digérer, moo tax maanaam nga bëgg a bërewaat ak moom kut kaa kut?
Waaw. Jël boobu moo métti quoi.
Waaw. Ndax da nga jàpp ne moom waru la mën a daan wala?
Non, moom mënuma daan. C'est sûr, mënuma daan. Waaw, man laaj naa combat.
Waaw.
Moom ñemewul instant yi, xam nga nee na pare na pour combat. Na ñëw maag moom ñu bëre combat. Waaw.
Mais Petit Reug Reug ngay waxal de, guddeeg bëccëg mu yaa ngi koy seetaan ci mbapat yi.
Waaye Petit Reug Reug du dara nga naan ay Petit Reug Reug. Day soob rek, day soob.
Aca, boo amoon loo koy wax tey, loo koy wax?
Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla may ko jàmm ak salaam quoi. Waaw, Yàlla may ñu maag moom ñu am combat quoi. Loolu laa ko ñaanal.
Mais Amul Frein.
Waaw.
Nañu waxtaan tuuti quoi.
Waaw.
Mais dëggantaan yàgg sa staff.
Waaw.
Bu desu doon dara lu awaasu Petit Reug Reug mu ngi nii tegu.
Waaw.
Ci taabal bi.
Waaw.
Est-ce que di nga ko jël?
Wallahi azim, bu ma joxoon avance bi léegi-léegi ma jël ko nii sama loxo.
Xam nga laaj mbër yomb na, mais avance baa ngi nii nga xam ne fii moom caaxaan jeex na.
Waaw.
Moo jafe quoi, ndax am na ñoo xam ne dañuy laaj mbër dem ba avance bi tegu te duñ ko jël.
Man mel ma noonu, képp koo xam ne damay laaj ci lambu ji, boo ñëwee man ak yow ñu bëre, man kenn xaw ma ragal. Man damaa ñeme.
Da ngaa ñeme.
Waaw.
Acca, Amul Frein gi noonu de, mu ngi bëgg a yëngtu fii nag, mais nag mooy loolu. Acca, ba tey ah, lan moo waral Amul Frein bu nekkee ci làmb andi beneen jikko, xam nga fecc dukat fee del si xaw xëppoo suuf si affaire yooyu?
Non, Amul Frein moom bu ñëwee ci lamb moom day changé quoi. Waaw, dootul nekk nit.
Ok.
Keneen lay doon.
Ok.
Waaw. Lamb ma dugg rek li nga yëngal naa ko, fépp ma dugg ci lamb dama ko yëngal.
Ok.
Bilaay.
Mais à part ñoom Petit Reug Reug affaire yooyu, Amul Frein saay kan la bëgg a bereel à part ñooñu?
Saay moom damay wax ma boobu rek quoi, koo xam ne dégg naa ko ba trop trop, Modou Gueye.
Modou?
Modou Gueye.
Fan la dëkk moom?
Yow kooku mën nga ko éviter sax.
Mos naa ko éviter.
Waaw.
Modou ban nu nan lay woyoo?
37 coups.
37, ah, 37 coups. 37 ngay waxal de.
37 coups moom laa soxla, na ñëw ñu bëre.
Pare nga pour bëre ak moom?
Léegi léegi ma jël avance bi nii nii.
Est-ce que duma ko woo def ko kii jox ñu waxtaan?
Woo ko.
Mais boo amoon avance 37 coups nga jël ko?
Billahi dama ko jël léegi, woo ko.
Lan moo tax nga bëgg a bëre ak moom?
Non, dama bëgg may ma chance rek.
Ma yaa koy may saas wala moo lay may?
Moom mooy may chance.
Moom moo lay may saas?
Waaw, na ma ñëw may chance, waaw.
Ah, lan moo tax nga koy ñaan saas? Da nga jàpp ka ne war nga jaar ci moom pour daan ko?
Non, su ma ko jàppee dama koy daan sax, loolu laa gëm. Waaw.
Ah, saa waay, 37 coups ngay waxal de.
Ah, 37 coups fan.
Champion la de. Xaaral, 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 ñu jéem ko woo boo xam ndax dina décrocher. 37 coups. Xam naa day jokkoo, peut-être dina ñëw. Aca, ñu ngi ci biir émission bi, peut-être moom bu gisee sama appel dina woote. Nga ne da nga bëgg mu may la saas quoi.
Waaw, dama bëgg may ma chance.
Nga bere ak moom.
Ma bëre ak moom, waaw.
Ah, lu tax nga taamu 37 coups, Petit Reug Reug? Lu tax nga taamu ñaaw ñooñu?
Non, dama leen tàmm rek, dama xam ne mën naa leen daan rek. Waaw.
Ok, mais kii, xaaral ñu essayé ko jotaat. Voilà, jeex na, mu ngi woote sax. Voilà. Aca champion, allo. Waa jàmbaar, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar rek baay.
Mbaa lépp jàmm?
Sant borom bi wér.
Alhamdulilah.
Baarikala.
Waa, dama nekk di benn émission.
Waaw, benn émission.
Waa, am benn champion bu fi nekk quoi, nee na yow rek la bëgg a beral instant bi nii quoi.
Ah, ko kan la?
Ah, bàyyil ma wax, bàyyil ma jox la ko mu wax turam.
Waaw, jox ma ko.
Aca, aca. Aca, waxal ak moom.
Salaamaaleykum.
Yégalal micro bi.
Allo, salaamaaleykum ba.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay bëgg mbir.
Waaw, naay kooku.
Man la amul frein.
Amul frein.
Waaw, amul frein la, waaw.
Jaar naa la, lépp jàmm.
Lépp jàmm, waaw.
Ci loolu nag, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm, di sant Yàlla bu baax.
Waaw, naka liggéey bi, yaa ngi ci kawam?
Waaw, maa ngi ci kawam, waaw.
Ah, waaw, liggéey rek, Yàlla baax na.
Waaw, maa ngi liggéey moom.
Ça va bien?
Ça va bien, waaw.
Nice, waaw.
Waaw, noonu lay demee.
Nee na yow la bëgg a bëreel, na wax wax ji mu leer, waxal wax ji, nee nga moom nga bëgg a bëreel, waxal mu leer.
Non, man pare naa kay pour 37 coups, loolu wax naa ko, moom xam na ko sax.
Ah, man waxaguma dara de, man dégguma dara de.
Non, dégg nga gaay di ko wax, dégg nga gaay di ko coow.
Non, loolu dégg gaay yi di ko wax, loolu kay amul. Da nga may wax rek, bu fekkee da nga maa soxla kay, ne ma da nga maa soxla rek, jarul nga koy yóbbante ci
Non, non, xam nga ne soxna la kat, xam nga loolu.
Ah, soxla nga ma.
Waaw.
Ah waaw, amul problème. Loolu rek nga bëgg?
Loolu laa bëgg, waaw.
Waaw, laajal waa Sessène ba pare rek, bu ñu nangoo.
Non, waa Sessène kay pare nañ bu yàgg.
Waa Sessène xam nañ ne du doo ma jël koy defal ndànk rek.
Bilaay, waa Sessène pare nañ. Saa boo pare tey tey ma jël avance bi.
Non, liggéeyaatal rek.
Waaw, xool.
Liggéeyaatal ba ci sama kanam.
Non, dama bëgg nga may ma chance quoi, may leen ma chance ma dem quoi. Comme daan dama daan daan ba sonn. Léegi dama bëgg a ñëw ci champion yi quoi, yéen.
Sama rak nga, defal ndànk, sama rak nga nii dal. Waaw, yow mënoo daan ba léegi bëgg maa jël. Moo loolu de, booy.
Nga mënuma daan kan?
Yow am nga promoteur bu ko teg?
Am naa koy, promoteur yi bëri nañ. Nañ dox combat bi.
Léegi.
Waaw.
Laajuma ko dara.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Man moom du may laaj.
Non, non, man moom laajuma dara.
Waaw, bul laaj.
Luñ ma fay baax na.
Waaw, mais man damay laaj.
Waaw, mu wutal promoteur rek, boo wutee promoteur.
Waaw.
Xoolal li nga gën a bëgg, mu fay la ko, mu fay la ko ba mu mat rek.
Waaw, ok, baax na, incha Allah.
Waaw, ndax man moom du laajuma dara.
Waaw, waajal rek, na nga waaj rek.
37.
Say yëpp nañu d'accord rek.
37.
Waaw, waaw.
Lan moo tax laajoo dara? Da nga koo xeeb wala da nga jàpp ka lan la?
Non, du ma moromam nag.
Ah.
Non, moromam nag, xam nga wax bi, boo nekkee ci biir si nii di wax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, yëngu na trop. Booy boobu xam naa, booy boobu bu ñu jàkkaarloo sax du ñeme si xool ma.
Déedéet kay.
Barke Yàlla, da lay wax, yow la gis ni di wax rek, xam naa ko bu baax.
Moom day wax rek, day wax rek.
Ah, nee na da ngay wax rek de, nee na sa avance bu ñëwoon tey mu añee, mu añ ci de.
Ah, mu añ ci.
Ah, waaw.
Nee naa ko.
Ah.
Na wut promoteur bu ko teg.
Waaw.
Waaw, te bu mu doyal moom, man laajuma dara. Waaw.
Mais est-ce que promoteur bu ñëwoon tey boog seen combat yi itam di nga ko jël?
Boog suñu combat tey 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 tey?
Non, pas tey tey, maanaam mu ñëw dox combat bi, xam nga combat tey tey moom mënul am.
Non, kii bu ma ko doon jël sax, du ma kii bu ma demoon bu war a rek moom.
Waaw.
Du ma laajte sama staff la, xam nga lan laa def?
Waaw.
Man maa jëlal sama bopp décision. Waaw, man xam naa ko. Kii na bëre sama rak yi rek, na jël sama rak yi, Caatu Ngas ko mu ngi fi.
Waaw, sarak yi daan naa leen waay.
Nee na daan na leen de.
Benn booy la daan, te booy boobu bi mu koy daan.
Waaw.
Kooku sama rak la, bi mu koy daan man di maa yóbbu booy bi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Te booy bi mu koy yóbbu, Yàlla xam na ne butéel bu mën a tax mu daan amul, pere amul. Te booy bi dëkk fa la nekkoon, entraîné wul, deful dara.
Waaw.
Boo ko woon moom moomu di toog noonu di wax.
Waaw.
Mën nga ko ne ko sa combat Caatu Ngas ko du ko mos a jël.
Waaw.
Mu ngi noonu di wax, du mu ngi may dégg bu baax.
Mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, kooku daan naa ko, kooku daan naa ko, daan laa ko soxlaati.
Du ko jël sax, te kooku.
Waaw.
Kooku waxuma sax de, kooku sax de koo xeeb. Xam nga di ngay daan nit ki ba pare, nit ki walbatiku xeeb la.
Waaw.
Loolu la nag, daa daan booy bi ba pare. Booy bi xeeb ko, booy bi bu ko jàppee sax benn loxo la koy daan.
Déet waay.
Yow moom.
Dama lay wax rek.
Yow su ma jàppee benn loxo laa lay daane, yow Modou Gueye moom di wax.
Nee na.
Waaw.
Moom bu la jàppee benn loxo la lay daaneel yow.
Na wuyu ma.
Waaw.
Ndax xam nga lan la?
Waaw.
Man sama xol moo baax. Moo tax booy bu ñëw.
Waaw.
Transit laa bëgg a bëre, loolu laay dégg chaque jour. Waaw, mais loolu nag, loolu.
Sant Yàlla la, ndax xam nga moom nangul na la sa ndaanaan quoi. Moom sérieusement, avant ma lay woo.
Waaw.
Laaj naa ko lu tax mu nga bëgg a bëre ak 37 ko, mu ne ndax ndaanaan la. Te dama xam ne su ma jaaree ci moom dinaa doon champion, moom champion la, moo tax ma bëgg a bëre ak moom.
Non, la dégg, mais bu bëre woon ak moom.
Waaw.
Bu bëre woon ak man.
Waaw.
Du ma ko jàpp, du ma ko daan sax, dama koy dóor mu daanu.
Loolu ay wax la rek, loolu ay wax la.
Dama koy dóor mu daan, loolu laa bëggul nag. Xam nga jàpp sa rak ba pare di ko dóor dóor yi, yére dóor yi mooy loolu.
Waaw, waaw.
Loolu ay wax la rek.
Sama rak la, moo tax bëgguma ko def leneen, Yàlla xam na ko.
Nee na mënoo koo door mu daanu.
Mënuma doon mu daanu de.
Waaw, wuyu ma.
Ah.
Loolu la.
Ok. Waaw, amu problème, après dinañ déggante waat, ah.
Waaw, baax na, amul ragal.
D'accord, ñoo far. Waaw.
Ne ko mu gën a liggéey nag.
Incha Allah, mu ngi lay dégg.
Na gën a liggéey, ndax boo yaay mu ngi nii fii la nekk di déglu kenn, booy bi def ngoy noonu.
Waaw, kooba rek rek.
Booba jàpp ko sama kanam sax, damaa rus keroog. Voilà. Kon nag na gën a liggéey.
Waaw, baax na, waaw, incha Allah. D'accord, am problème, dañ defaat signe.
Waaw, ne ko wax, ne ko lamb du wax kese. Jëf la, na jëfe.
Ne ko man damay jëfe, damay jëfe ba son, damay jëfe, ndaana yëpp daan naa leen.
Dafa defe josoon, dafa daan daanaat.
Bilaay, dama daan defaat, xam na loolu sax, boo yëpp daan naa leen.
Nee na booy yëpp daan na leen.
Ñaata victoire la am kan?
Neuf victoire.
Huit combat la, neuf combat la am, am huit victoire, benn défaite.
Man de benn combat laa gis mu daan.
Ban combat wa
Muy ban combat? Mu ne ban combat?
Sama rak bi rek la daan, daanul keneen.
Muy kan?
Te kooku bi mu koy daan dama doon xale rek.
Yow da nga soxor, xam lu ñu ma daan ñëpp. Jox ma ko, jox ma, indiwaat, jox ma ko, jox ma ko.
Bu ko mayee revanche.
Jox ma ko. Allo Modou Gueye, allo Modou Gueye, allo Modou Gueye.
Waaw.
Bul yàq der waay, bul yàq der, xam nga ñu ma daan ñëpp, bul jéem a yàq der, bul jéem a saltel quoi, man duma saltel sa victoire.
Comme loolu ngay wax.
Waaw, ok, ça fait après dañ la woowaat.
Ok.
Non, bu ko door, dañ la woowaat. Acca, acca, loo jàngat ci wax ji mu wax?
Non, kii waxu xel la wax quoi. Waaw, waxu xel lay wax.
Ok.
Dafa comédien quoi, moom day comédien. C'est ça, tey une vie comédien quoi, fu la une vie. Waaw.
Est-ce que du dalay teg xel itam? Est-ce que du dalay teg, xam nga it lamb itam nii la. Da ngay jéem a wàññi ki ngay bëreel pour en cas seen combat bu taxawee mu xaw a découragé. Est-ce que du dalay teg xel?
Non, loolu mënuma découragé woo. Billahi. 37 kum tey âge bu ñëwoon ma bëre moom. Billahi, dama ko xiif trop trop.
Trop.
Billahi, dama ko xiif.
Acca, nañ jox sa waa ji nga àndal mu sànni ci ay cadeau tuuti.
Ok, inshallah.
Acca, jox ko. Acca, champion.
Waaw.
Acca, nu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Mbaa lépp jàmm?
Sant rek.
Waaw, tey nga ànd ak sa doomu ndey, sa xarita.
Waaw, waaw.
Mu ñëw ci Ngoye TV seet si ñu. Dégg nga li mu wax quoi. Ana lan nga koy wax?
Waaw, di ko conseil rek. Te di gëm ne moom li muy wax nii tey dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci moom. Waa Sessène yëpp xam nañ ko.
Bu tax na waa Sessène dañoo boole woo tey di ko wooye amul frais. Parce que ñëpp xam na ne moom amul frais ci dara. Kooku mën di jox. Ñun suñu xesee wax rek moom du dellu ginnaaw. Te ñun wóolu nañ ko bu baax a baax.
Ok, mais pare ngeen itam pour gunge ko ci ñaari champion yi mu taamu instant nii pour bëre ak ñoom, muy amul 47 coups ak Petit Reug Reug?
Waaw, ma ñëwaat ci wax jooju. Maa ngi dégg muy wax, mais ñett ñooñu mu tudd fii nii yëpp, mën naa waat ne ñoom ay comédien la ñuy wax nii rek. Mais kii moom ku ko xamul dégg nga turam. Man de depuis ba may ànd ak moom ba léegi, mosuma gis muy leewatoo, man may am loo xam ne dama naqari quoi. Man fu mu mën di bëre man damay dem. Ñii nga xamante ne ñoo nekk fii di wax ñëpp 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 xam nañ ma. Billaay.
Mais ñaar ñooñu comme Petit Reug Reug ak 37 coups nii, seen avance bu ñëwoon ñoom ñaar, kan nga koy wax mu jël ci ñoom ñaar?
Moom ça dépend li nekk ci xolam rek. Moom moo gën a xam ki nga xamante moom la bëgg a bëreel. Parce que ñun bërewuñu. Ñun topp ci ginnaawam jàppale ko. Looloon am ci combat bi.
Mais yéen war ngeen a xam War ngeen a xam ka ne combat bii moo gën a jaadu ngeen jox ko ko ci ñoom ñaar.
Ak dolli ko conseil. Waaw, loolu moom am na moom. Mais ki ñuy wax Petit Reug Reug. Boo ñëwee dañ koy jël.
Petit Reug Reug.
Waaw, boo ñëwee dañ koy jël moom.
Ndaanaan la de.
Mais ndaanaan la fekk si, c'est normal. Ñaari ndaanaan moom fu ñu dajee moom. Ah, géew ba day neex de. Parce que ñun moom waa Sessène moom amuñu dara loo xam ne ñun dañ koy xof quoi. Billaay.
Mais nan booy dégg ñu naan amul frais, amul frais, comédien la, ngay dégg loolu en tant que yow ngay ànd ak moom muy bëre ba neuf combat te ñu continuer naan comédien la, yow wax jooju boo koy dégg nu mu lay def?
Wax jooju man dama jàpp ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy wax, ñoom ñoo nekk comédien. Parce que mbër moom ak fu mën di jaar moom il faut mu yëngal. Su ko defee nit ñi bëgg ko ci xolam. Amul frais nekk na benn champion boo xam ne géew bu mën di taxaw, même bu bëreewul sax, boo yëngalee tribune bi yëpp ay dagg. Ñëpp ay kontaan. Parce que moom ñëpp gis na li muy def, moom mën na ko. Et puis gëm na ko.
Ok, non, man moom dama koy gis, xam nga day yëngal, xam nga daw dem fale jaab xeboo suuf si affaire yooyu, loolu même bu amee combat noonu la koy defee.
Même bu amee commencé la même chose. Waaw, noonu la mel.
Ok, tey boo amoon tey loo koy dolil ci wàllu entraînement ak wàllu staff affaire yooyu, lan nga koy wax comme yàgg nga ànd ak moom?
Waaw, entraînement bi moom mën naa ci ñëw. Parce que moom gis nañu champion la, chaque jour mu ngi géej. Waaw, muy dem entraînement, muy ñëw, moom bakkanam la ci teg, caaxaanul, mu ngi góorgóorlu bu baax a baax, gis nañ ko.
Ok, loolu rek nga am loo koy conseil quoi.
Waaw, loolu moom mën naa ko Conseil, waaw, mu gën a góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne ñun moom à chaque fois moom mënul miti boo ñu bàyyi ko fi.
Mu gën a góorgóorlu.
Ñu ngi ci ginnaawam ak lu mu mën di demee moom.
Ok, aca amul frais, aca dégg nga sa waay li mu wax ci yow.
Waaw, dégg naa moom lu mu wax, waaw.
Aca loo jàngat ci wax jëm la wax noonu?
Na wax jum wax bu mu wax moom, waaw, lu mu wax loolu la, noonu la quoi. Waaw.
Ok, nee na daal moom ko Petit Reug Reug moo ko gënal quoi, bu avance am ñëwoon tey ngeen jël ko.
Non, moom wax na bëgg-bëggam. Mais peut-être bu taxawoon tey transit ku taxaw, lu ma jox avance bi ma jël. Waaw, ñoom laay.
Pare nga itam pour jël ñaari avance yi comme ni ko gars yi di defee?
Pare na pour jël ñaari avance li. Waaw.
Ah, baax na, dinañ la seet si af Korité troisième jour.
Waaw.
Dañuy taxawal Bambey, dinañ la seet si.
Ñëw leen, loolu problème.
Mais nag comme ni ma koy faral di waxee chaque jour, ah.
Waaw.
Noonu laa leen koy waxee, ah. Nañu bàyyi mbër yu ndaw yi, ah. Kuñ ci wax combat Dakar fay la 100 000 francs nga dem bëre ji, te kenn ku nekk xam na ne combat Dakar moo gën a miti, préparation moo gën a miti. Buñ la waxee combat Bambey ngay laaj ay 300 000 ak i 400 000. Xam nga loolu itam il faut fekkee bëgg ngeen bëre yéen seen biir, il faut ngeen wàññi kase bi foofu quoi, Bawol.
Non, bëgg nañu bëri suñu biir. Mais dafa am ñoo xamante mbër yoo xamante ne mën nañu laaj ay 100 000, ay 200 000, mais ñun dañoo xam suñu bopp quoi. Moo tax ñu laaj loolu.
Ok.
Waaw.
Mais yow tey ku la tegaloon grand combat wala combat spécial Bambey, stade Bambey, est-ce que di nga feesal stade?
Dina ko feesal bu mu fees del. Waaw.
Yaa wax loolu de.
Billaay, sa ñëpp ay ñëw, man dama bëri supporter. Waaw, moo duggee maa ko ëpp supporter, Petit Reug maa ko ëpp supporter. Petit Reug, xam nga suñu combat.
Waaw.
Bu nañ ko teg. Waaw, kii bëgg na ko teg Zal.
Zal.
Zal bëgg na ko teg. Waaw.
Ci kan la yàqoo?
Petit Reug la yàqoo, Petit Reug moo yàq lépp. Waaw, bëgg nañ ko teg Bambey it fee stade Bambey tabaski bi, ah.
Waaw.
Petit Reug moo ko yàq. Yaa ngi comprendre? Petit Reug moo yàq yëpp.
Mais waxu la ban raison moo tax combat bi yàqu itam?
Nee na ma Petit Reug nee nañ du bëre bëre dóor quoi, simple lay bëre.
Simple lay bëre.
Waaw.
Est-ce que daa fekk pare wu di itam?
Waaw.
Xam nga affaire yi moom pour nga dugg ci itam foo nga pare.
Mais comme léegi pare na.
Waaw.
Dégg naa keroog yaa ngi ko am, yaa ko invité fii, ah.
Maa ko invité woon, mu ne ma léegi pare na pour.
Waaw, léegi pare na.
Waaw.
Waaye léegi nga ñëw ñu bëre mag moom.
Ok.
Waaw.
Ah, baax na, promoteur yi dinañ la dégg incha Allah. Aca, boo amoon looy wax sa waa dëkk, waa Sessène, waa Asalem, ah, ak sa waa écurie bi nga nekk ak say àndandoo, lan nga leen di wax?
Waaw, di nuyu ñëpp rek, di bëgg ñëpp. Waaw, di nuyu waa sama écurie, écurie Mbaye Faye, Grand Dakar. Maa ngi nuyu Doudou Bakassar, waaw, maa ngi leen nuyu ñëpp. Di leen bëggee quoi. Waaw, di nuyu ñëpp. Di sant sama xarit bi Gamana Liñ Jo, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw. Di nuyu ñëpp. Di nuyu ñoom Aliou Bogoj, ñoom Moussa Yat Xale Mbër. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu ñëpp. Di sant sama yaay bu baax. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fii. Di nuyu Kob Gaskel, maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit la aussi ah. Waaw, di nuyu Mbalka Bambey. Di nuyu sama boy yëpp daal. Waaw, di nuyu waa sama parking. Bi di suñu Babacar. Ñoom Adama Ndiaye, Mbacke Sarr, sama xarit Mbacke. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Kooku moom sama nit kenn la ci man quoi, Mbacke. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw. Di nuyu ñëpp daal. Di sant ñëpp. Waaw, di leen naan moom amul fere ngi daal, dama bëgg nga jàppale ma quoi. Waaw. Dama bëgg nga jàppale ma ci lambu ji.
Incha Allah.
Bilaay, loolu laa leen di ñaan quoi, yéen ngeen ñëw.
Incha Allah.
Waaw.
Acca mbokk yi, Amul Frein ngi noonu, daa bëgg gaa yi jàppale ko. Jàppale bi nag mooy moom dëgg la, champion moom bëgg na ku koy jox xaalis, mais bëgg na itam promoteur yi ñëw gestu ko, jox ko ay combat mu bëre, ndax année bi mën na ci xele la, day entraîner, war na ci mën a bëre trois wala quatre fois.
Waaw, promoteur dina war a ñëw quoi. Instant moom sama yaram ñoo tàng. Ma taxaw taxaw nii nii nii, tey bu ma joxoon avance léegi léegi ma takk sama ngëm dem Bilaahi, sama yaram ñoo tàng quoi, dama gëj a bëre quoi.
nga takk ngëm léegi dem bëre ji.
Gars yi nañ ñëw, ponkal yi nañ ñëw ñu bëre. Man boo yëpp daan na leen, mais léegi ponkal yi nañ ñëw ñu bëre. Xanaa gars yi dañoo ñemewul.
Waaw, looloo jar a laaj nag.
Dañoo war a ñëw ñu bëre, ñëw leen.
Voilà.
Waaw.
Dañoo war a ñëw de.
Gars yi ñoo war a ñëw.
Amul Frein nee na ngeen ñëw ngeen bëre. Waaw, ku ñëwul ren di déwén di nga bëgg a ñëw mu tëra, ndax doole bi day gën a yéeg.
Waaw, nañ ñëw ma may leen saas.
Voilà.
Nañ ñëw may ma saas, ponkal yi nañ ñëw may ma saas ñu bëre.
Voilà.
Gars yi
Mais bëggoon nañ la wax itam kenn wala ñaara balaa ñoo tëj, muy Ajuma Lawbe, xam nga ko, bu Mbooyeen?
Na ko xaw ma ko moom.
Xamoo Ajuma Lawbe? Lin Bandi.
Lin Bandi, waaw.
Xam nga ko?
Xam naa ko, dégg naa gars yi di ko wax.
Nga bëreek moom?
Waaw.
Ah.
Dégg naa mu jéem bani banlu, na ñëw ñu bëre mag moom aussi.
Ah.
Waaw, instant damaa xiif combat.
Ndax mag ji moom, kooku moom xam naa moom raw na la moom. Reug Reug buggu njëw.
Non, Reug Reug bu jóg, kooku moom xaw ma ko ni nga gis sax.
Xamoo ko?
Non.
Non, champion la de. Moo daal gisoo ni mu def saamaan bu Bambey Séréer?
Non, seetaan ma combat boobu.
Tabaski. Ñoo moo ñoo doon bëre ñoom ñaar.
Ah.
Waaw. Mais Lin Bandi daal, bu awaasam ñëwoon nga bëreek moom.
Waaw, mu ñëw ñu bëre man ak moom. Waaw.
Ah, baax.
Instant moom xool saa waay, instant damaa xiif combat. Bilaay, instant xiif combat laa xiif.
Ok. Non, toute façon ni ma koy waxee gars yi noonu laa la koy waxee. Ñu ngi wér ay mbër.
Waaw.
Yoo xam ne bu ñu waxee lu jaadu korité, incha Allahu rabbi dinañ leen tegal Bambey. Loolu moom Ngoye TV moom mooy taxawal combat yooyu te maa ngi ci.
Incha Allah.
Waaw.
Soobee Yàlla.
Mais nag kuñ ci seet si moom mu naan jox leen ma ay 250 ak 300, moom amuñu sponsor te amuñu itam tey leader boo xamante ne nii Ngoy, xam ngeen politique bi, amuñu fa leader boo xamante ne nii tey mën nañ koo tudde drapeau tey, au moins mu yëkkati benn 200 000 wala benn 300 000 teg ko sa loxo, te sponsor amul foofu, ay billet rek la ñu yaakaar. Il faut yéen itam ngeen wàcce wàññi kase bi bëre. Mais ku ñu fay tey, exemple bu ñu la fayoon tey 100 000, boo daanee bu ñu bëggaatee sa combat dañ koy tërubale, duñ la fayaat 100 000, duñ la fayaat 150, lu ko ëpp lañ lay fayaat. Mais comme dañuy doog commencé, dañuy doog a dem Bambey, yéen it il faut ngeen jàppale ñu, wàññil ñu kase bi pour ñu ñemee dugga.
Non, Yàlla baax na, loolu après dinañ ci waxtaan ci suuf quoi.
Acca, incha Allah. Acca, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ko sakku ci yéen quoi. Waaw, di la ñaanal yow mi jàmm.
Ok, yow sama frère nga.
Waaw, dina naan sa télé bi yàlla na dem.
Amiin, ñu bokk ko.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp daal. Képp koo xamante ne nuyu ma la, maa ngi lay jéglu bu baax a baax, xam nga rek xel mooy fàtte quoi.
Dëgg la.
Mais gars yëpp maa ngi leen di nuyu, sama supporters yi. Naan Amul Frein moom pare na moom.
Ok.
Waaw.
Acca, Amul Frein ngi noonu, ah, moom la Ngoye TV dalalool tey, ah, di bëgge ñëpp, ah, di sant ñëpp, waa Ngoy Aline Sylla, bàyyiwuñu kenn kenn, ah, di sant sama copain Serigne Saliou Seck, ah, Seri Maam Diarra Jam Jeng, Seri Adama ak Awa, ah, borom benn jabar ñi, ah, loolu lay bañ a dégg, mais looloo am. Di leen bëggee, ah, di leen safoo yéen ñiy seetaan Ngoye TV, ah. Acca champion, kon ba beneen yoon, ah.
Waaw, incha Allah, waaw.
Jaajëf, waaw.